Jaay daal, lu ma jaay damaa perte.
Ah.
Lii ma yor. Kayit yi. 200 tonnes ceeb jënd naa ko Touba, Daaru Musti ak Mbàkke yu ceeb. Ñoom biñ ñëwee léegi séddale naa ko ndax xiif bu metti ñooñu. Maa ngi doog a pare 125 tonnes dugub yoo xam ne maa ngi koy jox waa Touba ndax ñoo ma fal, lu ma am.
Touba la.
Ci ñoom la. Bu ma mënee dem CEDEAO di gis ay président, ay chef d'État yoo xam ne dama leen di rencontrer. Te ku ma ci dem teral nga ma. Yëkkati nga aslëf jox ma. Président yépp, muy Faure Gnassingbé, muy IBK, yàlla na ko Yàlla dolli leeram, yóbbu ma ci paleem, wan ma paleem, dimbali ma. Muy président Alpha Condé.
Quand même.
Invité na ma, defal ma réception. Ba may dem mu yëkkati as tuut jox ma.
Bien sûr, les images.
Ma dem ci George Weah. Invité na ma, sama rakk maa ko yoroon parlement CEDEAO. Jox na ma teraanga. Ma am ci teraanga. Mais Kon yooyu, ndax damay gis tey loo xam ne man dama jàpp ne Sénégalais yi dañoo gëlëm.
Quand même. Waaw. Sont amnésiques, dañuy teel a gaaw.
Damay dégg ñu naan diw way postam warul am lii ak warul am lii. Tey bu doon dañoo génnee salaire yi, salaire yëpp ñi fi jaar ci administration bi yoroon ay responsabilité ca Senghor laa wax de.
Quand même. Ba jon Yàlla.
Senghor. Jaar ci Abdou Diouf, jaar ci Ablaye Wade, jaar ci Macky Sall ba ci Diomaye ak Sonko, dañ leen di jàpp ñoom ñëpp, kenn ku ne jël nga xaalis boo xam ne du solde moom.
Quand même.
Xaw ma nag noo ko jëlee. Ndax xaalis yi ñuy maye, nga dem ci ab ministre mu may la 1 million wala 500 000, du soldam.
De surcroît un fonctionnaire.
Waaw. Du soldam. Beneen bi, ministre yépp nañ leen seet, nañ leen auditer ak directeurs nationaux yi.
Yëpp yëpp yëpp.
Yépp. Kenn koo xam ne kii ci ñoom, ci ñi fi jaar, bu ñu seetee ba muy jël fonction ak bi muy génn ci fonction bi, la mu am du solde. Ab salaire defalu ko. Na wax leneen la mu doon liggéey. Ndax am na ay anciens ministres yoo xam ne yi ak anciens directeurs yoo xam ne ñi ngi kër yoo xam ne fii mën nañ koo jaay 1 milliard. Am na lu am la.
Te boo nee ministre ne directeur, fonctionnaire nga xam ne salaire ba ngay fay.
Déedéet, xam nga lan moo ci metti? Ñooñu ko doon def ñoo naan ay sàcc am nañu, ñoom ñooy yuuxu ñeneen ñi sàcc.
Ah.
Te ñoom ñi ñu naan sàcc lañu, ñoom ñoo yem lu ñu def. Bu ñu doon dagg loxo Yàlla génne, ñoom ñëpp ay kuuñ la ñuy doon.
Ñëpp la ñuy dagg seen
Seen loxo la ñuy dagg.
Ah, dina doy waar rek kon.
Am na, maa ngi dégg benn chef de cabinet boo xam ne bii fa mu dëkk. Fa mu dëkk. Te ci au sommet de l'État la ne.
Quand même.
Fa mu dëkk, ña mu dëkkal nee nañ kër ga mu fa tabax te amu ko woon, mënu koo am, boo ko ca fayee 100 millions du la ko jaay bi ñu ñëwee ci pouvoir beeg léegi. Am na, am na.
Pouvoir bu yees bi.
Waaw, ku jege kilifa yu mag yi, du ma tudd turam.
Quand même. Ah, ñun de ñu ngi yaakaaroon ne ñu ngi ci jub, jubal, jubbanti ak rupture. War na mën a tàmbale foofu kon, président.
Kon lépp li fi jaaroon jub na. Bu dee ñoom ñi ngi ci jub, jubal ak jubanti, li fi jaar ci Macky Sall jaar ci fépp, lépp a jub. Ndax ñoom nañ doon def rek la ñuy def. Subvention et don, yow dégg nga Toussaint Manga, dégg nga ko, wax naa ko. Toussaint Manga, déggoo 20 millions yëm ni fayale na ko étudiants yi xaw ma fii ci Dakar. Mas nga koo dégg wala déggoo ko?
C'est ça, waay.
Xaalis boobu fu mu jóge? Soldam la.
Ah, peut-être LONASE dafa am benn politique sociale.
Ah, déedéet. Déedéet, mais bu dee politique sociale, ay militant la koy jox.
Ah waaw.
Man ana sama militant yi nga xam ne ña nga Mbàkke.
Waaw, loolu de boo
Ak sama militant yi dëkk Louga Kër Mari te amuñ fuñ dëkk.
Quand même.
Yooyu nañ ko génnee, buñ ko génnee kay génne xaalis. Léegi nañ génnee fonds politique yi nga xam ne dafa araam.
Ah.
Ak fonds, déedéet, fonds politique yi araam nañ ko génnee, génnee subvention et dons yi nga xam ne yi mi ngi ci rubrique budgétaire yi, yu directeurs yi ak ministres yi.
Génne wàññee essence su ministre yi ak député yi. Essence yi, 1000 litres carburant, ñun moom lañ ñu doon jox. Membre du bureau de l'Assemblée nationale. Te bëggoon nañ sax ñu yokk ko. Mais solde député dañ ko yokk. Ñoom biñ ñëwee, te dañ doon wax wàññi. Député yi dañoo yokk seen solde. Man membre du bureau laa woon, 2 millions lañ doon fay membre du bureau, te ñun ñoo gënoon a kawle.
Bien sûr.
Di fay député 1 320 000. Am na beneen buñaa bu ñu daan joxe ca roq bi. Waaw, léegi yooyu nañ ko dindi.
Nañ ko dindi.
Dindi xaalis yii ñuy fab di ko jël. Bu dee DER dañoo jël 300 millions jox ko 5000 personnes. Jàpp nañ ne 5000 personnes yi ay militants Pastef la. Mais joxuñu ko keneen.
Warul demee noonu.
Warul demee noonu.
Warul demee noonu.
Xaalis yooyu nañ ko dindi.
Bien sûr, bien sûr.
FONGIP bi fi nekk aussi, bu ñuy financer, buñ def ciblage, nañ financer ñëpp.
Mu bañ a yem ci waa Pastef rek.
Waaw, mais gannaaw ñooñu seeni dossier ñoom la ñuy examiner, y a des problèmes.
Y a des problèmes.
Waaw.
Assemblée nationale boobu.
Beneen am na.
Waaw, mooy.
Billet Makka yi.
Billet yi, waaw, billet yi.
Billet Makka yi.
Touba googu sax déggoon naa ca coow.
Billet Makka yi ñu jël. Moo tax aj gi cher. Ñaata nit lañ joxi billet? Xam nga sunu alal rek dañoo bëgg ñoom. Ñoom la ñu fal ñu ni maa tey, mais dañoo war ni ñoom ci 12 000 pèlerins yi, 2000 yi ñoo leen jëlal billet. Jox nañ ko sunuy xarit.
Mu leer.
Waaw.
Waaw.
Parce que loolu la Macky Sall doon def. Loolu la Ablaye Wade doon def.
Mais kon même pratique la ñuy gis ak régime bu Oui.
En tout cas loolu lañ doon def. Seeni xarit lañ ko doon jox.
C'est ça.
Waaw, man billet Makka yooyu bénéficier naa ci. Jox nañ ma ci. Ma jox ci samay xarit bi ma àndee ci pouvoir bi. Jox nañ ma ko ci Abdou Diouf, jox nañ ma ko ci Ablaye Wade. Jox nañ ma ko ci Macky Sall.
Très bien.
Ñi ma yóbbu Màkk ñëpp mat na 30 wala 35, te ci billet yooyu laa leen yóbbu. Nañ ko dindi.
Nañ ko di.
Gannaaw ñoom dañ ni dañuy jubal.
Ah oui, quand même.
Te ñi fi nekkoon jubaluñu.
Oui, loolu leer na. Mais assemblée, président, assemblée boobu, c'est-à-dire sa expérience nag ci wàllu assemblée dafa riche loolu. Daa ñëw sax ci parlement CEDEAO, mais coowal jëndum oto da cee jub. Ñoom nag ba ñuy ñëw ci bañ nekkee ci opposition bi, disons, ñu waxoon ne oto yi moom jaru ko, mais dañu gis ne le président de l'assemblée nee na assumé na jëndum oto yooyu. Affaire yi nag.
Man bañuma ñu jënd oto. Mais niñ ko jënd laa d'accord.
Ah oui, nan?
Jënd boo xam ne da ngay ciblé, fexe ba jox ko ki nga ko bëgg a jox, la ngay defanteeg moom ca prix ba. Mais dañoo war a publier oto bi, ñu xam lan mooy valeur oto bi.
Appel d'offre, ñu xam ñaar lañ ko
Appel d'offre, non, oto bi mën nañ koo xam, oto bi li muy jar bu dee bu bees la.
Ah oui.
Mbaa ñu jox député yi indemnité boo xam ne bii ñoom dañ leen di garantie. Kenn ku ne ñu ne 30 millions lañ la garantie, kenn ku ne nga dem jël ca oto bi ndax yaa koy war. Oto bu baax boo xam ne bii dañ lay wax ni doo jënd oto boo xam ne bii passé na 3 ans par exemple.
Oui, quand même.
Léegi weer wu dee ñu fayal la. Boo paree nga moom sa oto.
C'est ça.
Ndax oto yi ñuy jox député yi, ñun oto yi man am naa, bénéficier naa quatre législatures ay oto.
Ay oto.
Mais oto bi ba mu paree mënuma cee jariñoo benn ndax buté wuñ ko. Ci turu assemblée lañ ko bàyyi ba bis naka tey. Loolu amul njariñ.
C'est ça.
Loolu la ñu war a bàyyi.
Très bien.
Ndax dañ cee war a tirer les, mais député moom war naa am oto. Awma ci benn problème, ndax un député buñ ko falee muy dem di dikk, nekk représentant, mënul di dugg ay taxi, di dugg ay oto transport en commun. Loolu jaaduwul. Dañu débat boobu warul am. Man je soutiens le président de l'Assemblée nationale. Li mu wax mooy dëgg.
Mais moom dafa waxoon ci opposition bi ne.
Waaw, mais non, la mu waxoon dafa def, dafa jóom rek. Kooku ma man bàyyee naa ko. Loolu du lu garaaw.
Du lu garaaw.
Du lu garaaw, ndax député dafa war a am oto, ndax député yi dañ doon am oto.
C'est ça.
Kon nag mënoo ni waruñoo am oto.
Mais président, est-ce que.
Tey bu ma doon dindi deuxième véhicule bi ñuy jox membre du bureau yi de l'Assemblée, moom la ñuy dindi. Moom du farata. Waaw, du farata.
Très bien.
Ndax oto bi mu yor mën na ciy ñëw, ndax réunion bureau ba benn yoon nga koy def ci 3 mois, benn yoon 2 mois, te yaa ngi fii.